Ousmane Bassirou Diomaye Faye wax, loolu la ñu premier ministre Ousmane Sonko wax. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm pour cette mobilisation, waaye bettuñu. Tous ceux qui sont de la Casamance xam nañu ne bu ñu bés buñ ci yeggee à la fin de la campagne, ñu joxe la palme, ñu joxe la coupe du championnat. Kan moo gën a mobiliser, kan moo gën a jekk? Évidemment Casamance mooy gagné, Ziguinchor mooy gagné, Oussouye mooy gagné ak Bignona mooy gagné, parce que tey fii la ñu bokk, incha Allah. Merci beaucoup pour tout le monde.
Merci beaucoup, docteur Cheikh Tidiane Dièye. Waa Mbàkke nag ñi ngi may bind, nee nañ dinañ leen défier yéen waa Casamance, waaye nag défi bu fraternel lay doon sans doute. Dañuy jël kàddu gi jox ko ki ngeen tuddee yaayu Ousmane Sonko. Mooy kan? Mooy kan? Mooy kan? Mooy kan? Kon dañuy jox Tata Aïda Mbodj mu def prestation.
Asalaamaaleykum la Casamance. Namoon naa leen, namoon naa leen. Dama fee ñëwoon en 2022, nag ma ko tudde, ma waxtaan ak yéen ci liy xaar Ousmane Sonko ci Sénégal. Waaye ni leen nag fii lay commencé, ndax day jël maire Ziguinchor bi ba pare, nekk élu local, nekk maire. Kon yéen a yore confirmation bi. Li Sénégal yaakaaroon ci moom lépp gis na ko, wax nañ ko fii. Mu falu fii, jël mairie bi, fal ay maire, maire bi ëpp importance, maire bi ëpp importance ci Sénégal, mu jël ko. Wax naa leen ko il y a 2 semaines bi ma ñëwee, bi ma Issa Ignace Ndeye invité ci Sud FM, Ziguinchor yépp di dégg. Wax naa leen nan la fale maire Dakar, wax naa leen ko, wax naa leen nan la fale maire Dakar. Maire bu jóg, Ahmed Aïdara wax na leen ko. Ma am mbégte torop, ma am mbégte torop pour fekkaat leen fi. Waxtu wu ma leen gisee sama xel day dal. Bi nu ñëwee ci blocus bi, dama nit Sadikh Top mii, Ousmane bu mu dem Dakar, man maak moom ñoo dëkk kër góor gi, mais Ziguinchor moo gën a dal sama xel. Man Ziguinchor moo gën a dal sama xel. Man femme Bois Sacré moo gën a dal sama xel. Man jeunes yi ñoo gën a dal sama xel. Yéen laa wóolu ci Ousmane, yéen laa wóolu ci Ousmane, yéen laa gën a wóolu ci sama bopp. Mbégte moomu may am, moom la ñu àndoon di jooy suñuy doom, ndax waxtu wu xale daanoo rek buy jaale si maak moom ñooy ànd Ziguinchor. Waaye le plus lourd tribut bi ñoo na ñoo ko joxe. Ngeen nekk ak seen ngor googu, ngeen nekk ak seen loyauté boobu, ngeen nekk ak seen fidélité boobu. Ga xaddiwu leen benn yoon. Lu nekk xajoon na fi, mais xaddiwu leen benn yoon. Kon tey jii mu soxlaa, tey defe naa dañ koy fay borom rek, parce que tey nag la leble woon neex. Ñu war a wut majorité. Dëgg la, dañu war a wut majorité pour Ousmane Sonko, parce que moom mooy suñu tête de liste. Mais dañu war a wut majorité pour Sénégal, dañu war a wut majorité pour raxas bi mat, dañu war a wut majorité pour ñuy call-calli ñu doggali leen, opération doggali. Wax ji jeex, wax ji jeex. Dañoo sonn, dafa mel ni ñun ñoo leen bàyyi ñuy lacc lacc. Te nag tey premier ministre bi laay waxal, toog nañ 12 ans ñuy lakk suñuy oto, ñuy dal ci suñu kaw, di def lu leen neex. Duñu souffrir nag ci opposition, di souffrir nag tey. Bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala, dootuñu nangu ñu di ñu attaqué, dootuñu nangu ñu di ñu attaqué. Seen équilibrisme bi dafa ëpp, ñu ngi ñuy tooñ di ñu attaqué.
Te loolu kenn mësu koo gis. Naan damay def démocratie, damay def démocratie, bañ di la tooñ nga bàyyi. Am na ñoo xam ni daamee kulo. Yéen waa Ziguinchor xam ngeen luy daamee kulo. Ku la tooñ foo mën a nekk di nga faru. Dinañ dem nag ba fayu. Vidéo lañ ma jox fi Abbas Fall, fi ñu doon attaqué Abbas. Vidéo lañ ma jox. Abbas romb ak turubam ñuy fecc, ñu attaqué leen ci gannaaw, ñu yuuxu, ñu door a dellu siwaat, ñoom ñu fayu, ñuy daw. Vidéo bu leer naññ la. Kon monsieur le premier ministre, loolu mbiri état la, nañ ko réglé. Yéen nag Ziguinchor, liñ leen dal moo ma war a dal, moo war a dal keneen. Dafa am dëkk yoo xam ni dañoo war a gagné, gagné ba fal yeneen député au niveau national. Moo tax fi mu nekk tey, référentiel 2050 bi nga xam ne moom lay expliquer, li mu préparé pôle sud dina leen ko wax. Duma ci dugg tey. Tey li may def rek mooy soññ leen ñu doggali gaa ñi ba nga xam ni dafa mel ni dañ leen a bàyyi ci seen sago, te léegi rek dañu war a siffler la fin de la récréation, régler leen, delloo leen seen place, opération doggali.
Jërëjëf Tata Aïda Mbodj. Réalisateur bi, boo ma tegalee écran bi ci bulletin bi, parce que waa communication nag dañoo am seeni exigence, te ka nekk ca bopp ba mooy le docteur Cheikh Tidiane Dièye. Lii nag li tax ñu di ko wax mooy sans doute ñu bëri ñi ngi ci réseaux sociaux yi te mën koo dagg. Te encore une fois de plus, am na ci ñu bari ñoo xamante ne seeni bulletin xaweef naa niroog suñu bos te du bii. La différence moom laay waxaat une fois de plus, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi gis écran bi à travers les réseaux sociaux, xam ngeen ne écran bi li ngeen di gis mooy bulletin wu Pastef bi ngeen war a jël dugal ko ci urne yi. Bulletin bii nag, ka nekk ca bopp ba muy nataal bi mooy le président Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne ñëpp xàmmee nañ photoom. Moom mooy bulletin bi nga xamante ne moom ngay war a tànn boobooy bi si njëkk. Boo xoolee photo bi nga xaw a am sikki sàkka, xoolal ci wet gi di nga gis bopp seggi boo xamante ne dafa mel ni lettre P moo ko ëmb. Boo ko xoolee mu am lu xonk loo xamante ne bokk na ci li ko ëmb, mooy bulletin bi nga xam ne moom ngeen war a jël dugal ko ci urne yi. Yaakaar naa loolu leer na. Xàmmee ngeen photo Ousmane Sonko. Yaay yi xàmmee nañu ko, papa yi xàmmee nañu ko, maam yi xàmmee nañu ko. Kon ñu dugal Queen Biz balaa ñoo jox kilifa gi mu def discours am. Queen Biz mën na egsi.